Jëf mbokku internet yu BG TV, nuyuwaat nañu leen fi ñu leen daan nuyoo. Tey nag ñi ngi fii ci Gunaas. Bu ñu jugee toujours rek, li ñuy tax a jug mooy wàllu làmb wala actualité. Tey nag ñu seet ci champion bu mag, ñu koy wax Caatu Waalo, nekk écurie Waalo. Bëre combat bu mag la 29 pa bii passé ñu génn arène nationale bi, digganteem ak Ñagas. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy nuyu mbër, jox ko mu nuyu mbokk internet yu ñuy seetaan. Mbër, nuyu nan la.
Onze billah, bismillah, inna yàlla yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yaakaar jaami tey ak ëllëg. Maa ngi nuyu waa site internet bi bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee sama gaay yëpp, di bëggee mafia bépp, képp ki sonn si Caatu Waalo rek maa ngi lay bëggee. Waaw, di la jëlawaat kàddu gi nag.
Xanaa mbër yëpp am mafia?
Waaw, man nag sama mafia ñooy ànd guddeeg bëccëg. Ah, ñi ma dëkkal la. Ñi ma juddandoo, yarandoo, màggandoo, ñoom lay àndal, waaw.
Bala ñuy dugg ci waxtaanu sa carrière ak làmb ji, ñu wax ci actualité. Fan yi gis nañ ne am na feebar bu lëmbe àdduna bi, muy coronavirus. Lan nga ciy wax en tant que porteur de voix?
Ah, coronavirus noonu, ñun si waa Sénégal nag lañ la woo, lañ laay xaw a ŋàññ quoi. Suñu côté lu ñëwagul faa ñu xëcc ko ba mu yegg si fii. Man loolu rek laay ŋàññ quoi. Luñ gisagul dañ ciy nekk di ko fexe forcer nit ñi ba nit ñi baare activité nit ñi quoi. Boobu ba léegi mënugul ñëwoo kaa kum dal, dañ naan am na fi, am na fi, newul si moom. Ñun pour cat boobu rek leen am kase. Dañuy gis feebar dëkk jàmbur, forcer ko suñu dëkk ba mu yegg si te du fi ñëw.
Mais feebar bi am na ci dëkk bi.
Ah, bu amee si dëkk bi du ñu woon kaay.
Non, loolu dafa sensible mbër. Nekkul nit bi mu dal da nga koy wane ñëpp gis ko ah.
Xam nga, ñun buñ fàttee lu ñu Yàlla defal rek, dañuy nax suñu bopp. Réewum Sénégal lu fi am amul benn réew. Waaw, amul benn réew fii lu fi am nii amul benn réew.
Lan moo fi am?
Ah, ay kilifa diine, ay nit ñu baax. Sénégal lu muy xëy di jàng si alxuraan amul benn dëkk bu koy jàng. Bu ñu fàtte loolu, nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Mais loolu ak feebar du benn de, mbër.
Déggoo li ma la wax, loolu balaa la. Te ñun chaque jour ñoo ngi julli di ñaan Yàlla. Moo tax man la yooyu nañ ko génne suñu xel mi rek te xam ne Yàlla réew mi Sénégal lu ko suñ lu ko fi jaamu bu leen réew yu bare lu ko fi jaamu de. Waaw, loolu laa gis de.
Loolu mooy xalaatam ci feebar bi. Actualité la, moo tax faaw ñu dugg ci waxtaan ci moom, mu wax ci point de vue am. Ginnaaw loolu, Caatu Waalo, kan mooy Caatu Waalo?
Caatu Waalo daal benn ndongo la rek. Maa ngi nii, benn ndongo bu xeebu la. Waaw, di taalibe Sëñ Tuubaa nag, yaakaar ko, doyloo ko akkan. Waaw, di taalibe Sëñ Tuubaa. Maa ngi nii Caatu Waalo, maa ngi juddoo Medina Gounass. Waaw, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di wax kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Waaw, maire bi daa sonn si ñun te sato dooyi daa war a ñëw. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, samay nit ñu ma juddandoo, màggandoo, foondoo, maa ngi ziar ñëpp nag, waaw.
Ñu gis Caatu Waalo léegi mu mel ni dafa am maturité bu nekk ci moom, dafa màgg quoi, ndax gis nañ ni mu daan bëree bu njëkk, ay kombaam ni mu daan demee. Xam nañ ne ku mën a bëree la, ku am fit la, mais bu njëkk ay kombaam da ko daan ñàkk ci ñàkk fayda. Ñu gis nag léegi Caatu Waalo nekk beneen mbër. Lan moo waral loolu?
Waaw, damay ànd ak ñu xam ne duñ ma jaay rek. Waaw, damay ànd ak ñu xam ne duñ ma jaay, dañ may wax dëgg quoi. Ñu xam ne duñ ma seetaan benn yoon. Suñu amee lu leen met, dañuy taxaw dëgg-dëgg wax la ko nii. Réalité nga xam ne ñii wax nañ la dëgg. Man su ma teeyee si làmb kenn mënu ma. Waaw, man su ma teeyee rek kenn mënu ma. Dama yoon ñëw di jàpp fugu, di bëgg a wane sama bopp. C'est trop, fekk na lu jot yomb quoi, ndeke doo forcer dara. Léegi nag damay def ndànk-ndànk, lu jot yomb laay dundee nii. De sëñ Fall di wax tepp tepp a gën yuret yuret pëng. Instant bi tepp tepp laay def nii.
Làmb yi, lan moo la ko doon ñàkkloo bu njëkk?
Non, fougue de la jeunesse ak gëm sama bopp ëpp. Dama doon gëm sama bopp, damay yaakaar ne lu nekk sama kanam rek maa dama ko war a fël rek jàll. Ndeke làmb du loolu, da ngay ñam jox sa morom mu ñam. Waaw, ay réalité, da ngay ñam jox sa morom mu ñam. Waaw, du nuyu suñu kër su Arona Sall, Souleymane Zil.
Boo jekkoo xam ne da ngaa jekku, ñi nga àndal xam ne da ngaa jekku, boo ñëwee tentation yi lay provoqué waroo cee fekk si mbër mi.
Non, làmb nag physiquement mystique da see bokk.
Da ngaa jàpp ne dañ koo xabtal ak yooyu daal.
Waaw, du si xabtal de. Bu doon lu baax la, mbër moo koy sotti boppam. Mbër du yoram lu baax di ko sotti jàmbur. Bu doon lu baax.
Mais est-ce que loolu du bataille psychologique rek?
Du bataille psychologique.
Na jël ndox sax sotti ko.
Non, déedéet. Alioune Seye booy bool maa ngi koy retrouver nii nii nii. Booy bool daa bàyyi ba ñu tuus, mu ñëw ba si digg géew ba Iba Mar, mu ñëw ba digg, xam nga géew bi ak nit ñi fi tuusee daa jege. Beneen gaan bi yor bitéel ba mu ñu sottee bitéel, ñun ñi ñëpp suñu yaram daa sedd guy te xaaj bépp mbër mi la dal. Suñu yaram ñun ñi mu tiis ne ñun ñëpp dafa sedd guy. Physiquement galaaj daa am yiy yàq loo xam ne boo ko defee nit lu mu jekk-jekk day yàqu la, waaw.
Yaakaaroo ne Alioune Seye, ñu tëjee foofu, am na lu mu war a changer ci carrière am? Ñu bari sax ñi ngi naan na changer écurie, na jóge écurie Waalo ba mu fa nekkee ba léegi jigu ko. Boo nekkee ci ginnaaw mbar mu mag, patati rumeur yi daw, yaa ma ko gën a xam. Est-ce que warul créer écurie Gounass, Médina Gounass?
Alioune Seye mooy Waalo, Alioune Seye mooy Waalo de.
Ci nan?
Non, mooy Waalo.
Non, Lac de Guiers mooy tête de file ba.
Waaw, Aliou Lac de Guiers suñu patron da koy wax daan la Alioune Seye numéro 2 moo ko jàngal bëre, kon Alioune Seye mooy Waalo. Waaw, Alioune Seye mooy Waalo, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Bu nu jugee ci loolu, ñaata combat nga bëri?
Man instant bi maa ngi ci 10 ans.
Ñaata victoire?
Deux défaites laa am daal.
Am nga huit victoire. Kon ñu gis la 29 bii passé arène nationale, yow ak ñagas, ñu gis beneen Caatu Waalo am beneen matir, ñëw bëree neneen façon yi mu daan bëree, mu teg ko fëre, ñëw bëre ba loolu lan la? Ndax ni nu gisee nga am ndam, dañuy daje ma la koy wax ak ñeneen, am na noo xam ne boo koy bëree ci làmb ji mbër du la gaaw a daan, nga dikkaat ak beneen façon.
Non, lu wër la loolu, lu wër la nag. Di sant suñu patron Alioune Seye de baax a baax a baax. Waaw, ak Lac de Guiers numéro 2 ak suñu coach. Waaw, entraîné nañ si bu baax a baax a baax a baax, teg ñu si yoon, xelal ñu, ñoo jiit si làmb. Waaw, te ñun ay ndaw lan, lu may wax rek ñooy daal écurie Waalo. Waaw, bu ñu xelalee automatiquement lu ñu jëfee, lu ñu wax dañ ko war a mën a jëfee. Waaw, suñu coach nag di koy wax mention spéciale, ndax combat moo ko bëree, moo ne ma defal nii, defal nii, ma jëfee ko, Yàlla ànd ak ñun. Alors dañ ciy sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Nga jóge ci ñagas, fan la Caatu Waalo jëm?
Caatu Waalo instant ba léegi maa ngi Bawol, génn gu ma Bawol de.
Boo nee Bawal, kan nga fa cité?
Ah, maa ngi ci ñaan naa ñagas kay, damay yuutu ci Buur Siin mu mag mi.
Buur Siin man xam nga li ngay wax.
Ba léegi maa ngay wax si interview.
Booy bul jàkkaarloo caméra yi di fontoo nit ñi de, Buur Siin nga wax.
Waxoon naa ko ñagas na ko di leen bëree, bàyyiwu mu ne ma mu naan ay màggagoo ba mu jotee dama bëre. Buur Siin fu mu ne nii ma jëlul si kanam day gën a metti rek, na ma teel a jël nii.
Day gën a metti ci yow.
Day gën a metti ci moom. Man xale laa, damay màgg, màggaguma. Kër ga baraag la, courant ñëwagul, ndox ñëwagul. Te loolu Yooyu ñëw dañuy gën a am problème.
Loolu du tax.
Ginnaaw yooyu ñëwul ni ñu am problème nag, nan ma teel a jël nii.
Mais Buur Siin ngay wax de, booy.
Waaw, yow man ñuy sonn si man dañoo bari, ku si mel ni Sam Abu ko Ginda Dio, Mamor Babou, Lamine Babou, ah sama groupe WhatsApp bi, ñoom Pam Ndour Baye Fall bi, ñoom Modou, ñoom Ndongo, ñoom Khadim, ñoom Omar Yaay, ñoom Pati, ñoom Vieux, ñoom dañuy sonn si ñun di jox seen alal. Looloo tax ni ñoom dañuy sonn si ñun di jox seen alal.
Jaaykatu borom jaaro yi moo naroon a jaar ci kanamu caméra bi. Yéen ñiy seetaan internet yi, kenn mës a gis lii fii mooy Médina Gounass.
Médina Gounass la, ko ñu ngéwal la, ko ñu ngéwal la. Noonu demee nag di sant nag Ndaayaan Awa Balla bu baax a baax, ak grand Yoro si sa France, jàpp na si combat bu baax a baax, ak Pablo sa France, combat bi seetaanuñ benn yoon, def nañ si lu ci war yëpp, ak Dame Espagne, Lamine Baye Fall Maroc, Serigne Gueye Mouride Sari, Ibra Sari, jàpp nañ si bu baax a baax a baax, waaw, ak daaw.
À part Bour Sine, yan mbër nga cité? Ndax Bour Sine moom xam naa nee na bëriwul ak yow moom.
Non, na ma jël rek.
Non, li tax mu lay jël nag booy, Bour Sine moo la raw.
Waaw, lu ma rey la.
Bour Sine ay ndaanaan rek la fi daan.
Waaw, ndaanaan ndaanaan na koy daan. Ndaanaan ndaanaan moo koy daan de, bul fàtte loolu.
Da ngaa bëgg mu liggéey ba egg si fii yalwaanam di këpp muy dugg ci risque.
Non, na ñëw rek, na ma jël. Ginnaaw si deux défaites la teg la, na ma jël.
Ci defet yi nga ko teg.
Waaw, si défaite laa ko teg, na ma jël, ma ñetteel ko. Bu ma jëlul léegi day gën a metti rek. Waaw, ma jëlul léegi day gën a metti.
À part Bour Sine, yan mbër nga cité?
Non, instant bi maa ngi Bawol, sama sës Bawol laa ko teg, moo tax mënu ma cité ñeneen.
Yow xanaa da ngaa dem si sëriñ ñu teel la waa Bawol.
Entraînement laa ko teg ak sama ngëm-ngëm, ànd ak sama staff, duñu ma jaay, di ma wax dëgg. Na ma demal entraîné ji, mbër mu ndaw di préparé day pere, loolu laa gëm fu mu ne nii, waaw.
Mais sa combat ak Bébé Diène neexul.
Sama combat makan?
Bébé Diène.
Instant bi daal na Bour Sine ñëw ñu bëree. Keneen ku ma làmb boole nag. Man Déggoo man, keneen ku ma làmb boole boo ñëw ñu bëre, waaye instant bi moom bu dee.
May teggi Bébé Diène. Bébé Diène gis nga ni mu def booy bi barki démb de.
Man du ma boo yooyu de, boo yooyu dun man, man du ma ñoom. Waaw, boo yooyu dun man, man du ma ñoom. Caatu Waalo nga wax, le fils de mère Mana. Boo yooyu dun man, man du ma ñoom. Ah waaw, loolu bàyyi si xel bu baax a baax.
Bébé Diène, ah nga ni lan booy?
La Bébé Diène ñëw ñu bëre ak moom laa.
Booy loolu lan wax de, Bébé Diène.
Booy lu ñu bëgg bëgg naa ko. Ah, dégg lu ma la.
Mais Bébé Diène moom xam naa du nangoo bëreeg yow, damay wax nii rek pour kii, mais moo la raw.
Ba bëreeg ay ñagas mu daan ay ñoom ngel jonn dóor ñagas cinq kaaw la am, cinq dóor mu daanu, daan ay ngel jonn, daan fi ay champion yi bare bare bare, daan ay ñoom Tafa mbër. Waaw, mu nga am ay Bébé Diène.
Nii ban promoteur moo lay dox ak ci ban combat contacté woon la ci benn combat?
Non, ñoo ngi ma doon wax Thiely nag, waaye boobu du yoonu làmb quoi. Waaw, mënumaa daan ñagas wàcc naan damay bëre Thiely.
Ku la proposé loolu?
Promoteur bi tëggoon sama combat ya daal di ñi maa ngi koy nuyu au passage bu baax. Waaw, maa ngi koy nuyu nii bu baax a baax, ndax mënumaa daan Thiely ñagas di bëre Thiely, loolu mënul nekk quoi, waaw.
Ah, mais làmb la rek.
Non, làmb la, waaye kii ñoo bokkul quoi, yoon yi. Yoon yi moo bokkul quoi, yoon yi. Waaw.
Thiely rek lan la proposé?
Non, Thiely la ma proposé woon, waaye yoon yi ñoo bokkul. Waaye boo ko waxee ñu xam naa am danaan la yoon yi bokkul, ndax mënu maa jógee si ñagas geesu jël Thiely, loolu day mel na maa geesu. Waaw, instant bi dama war a xool ñi sax.
Bëggoo di dellu ginnaaw.
Yee, déggoo lu ma la footuma sa lamb ñu sama bët si kanam rek laa ko teg. Maa sa ayeer kay, yàlla na si yàlla musal, avance rek.
Mais écurie Waalo ni muy doxee, écurie Waalo ñu bari dañ leen di balaame ci lu bari. Écurie bi léegi kenn comprendre tul daal lan mooy problème mu écurie Waalo.
Kenn comprendre noonu si ban côté?
Non, écurie Waalo dafa jaxasoo. Li ngeen di am ay combat bariwul. Presque Lac de Guiers 2 moo fay bëre, te bu bëree moom seen tête de file la. Li muy am ci ay match nul moo ëpp. Ñu ne écurie bi léegi dematul, moom mi nekk ci kanam et tout.
Non, écurie Waalo ñoo ngi bëre ren, boo yëpp xaaj boo yëpp bëre nan ren. Ren écurie Waalo chaque samedi booy dañuy bëre ren.
Mais Lac de Guiers 2 mii seen tête de file la gars yi balaame.
Suñu tête de file nag mu xam nga mënoo doon Lac de Guiers ba mu tolloo ñu dafa wane ay preuve am ba dégg daal yi. Cour de VIP bi boo fa duggee dafa met, da ngay teg bëre bi si yoon. Man léegi sax bëre Lac de Guiers laa jëlee ndànk-ndànk teg ko ci.
Non, loolu du bëre de, gars yi nee nañ loolu du bëre de.
Bëreem rek. Victoire ba keroog mu koy am baax na.
Maa ngi koy nuyu, tooñu ma ko nag, mais gars yi nee nañ loolu du bëre.
Non, victoire noo ko amee baax na, léegi làmb moo toll foofu. Lac de Guiers cour VIP la nekk.
Looy wax ci.
50 kilos bu jeng moom day daanu rek, te ñoom catégorie boobu ay 150 kilos gën koo néew 130 kilos fa nekk, 130 kilos bu jeng day dem rek. Wala ñoom seen i bëre noonu la mën a mel rek.
Combat Boy Niang Balla Gaye, li nga ciy wax, lan nga ciy wax yow en tant que mbër bu dëkk Guédiawaye?
Ba léegi tamit jaadu na, làmb la. Làmb la de. Ndax man waa ñagas dama may sax làmb la. Boy Niang champion, Lac de Guiers kii.
Kon yow li nga gis mooy Balla Gaye may ko sens ñu bëri.
Waa instant bii nag ku VIP ku ne bëri nga sa morom deux fois. Léegi nan may booy chance rek, comme Modou Lo ni mu bëre ak Ama, mu war a bëre ak Ama Baldé, loolu la rek. Làmb dana mu gën a ubbeeku rek, loolu la rek.
Mais Balla Gaye ci moom la tàggee lan wax.
Si moom la.
Ci moom la tàggee.
Ah non, Balla Gaye nag xaw ma vie privée, waaye dama ne moom en tant que analyse yu làmb moom, làmb jaadu na quoi yéen na.
Jaadu na, làmb ju jaadu la. Balla Gaye dafa war a bëre ak Boy Niang, Gris Bordeaux dafa war a bëre ba kële Eumeu Sène dafa war a bëre ak Tapha Tine.
Gris Bordeaux VIP moom.
Ñoom dañoo war a bëre wàcc may booy yi loxo ñu yegg.
VIP Lac de Guiers rek la fi mën a bëriwul, mën naa jël Lac de Guiers, loolu làmb la, Gris Bordeaux Lac de Guiers.
Gris Bordeaux Lac de Guiers làmb la.
Wun quoi ñoom ñaar.
Xam nga loolu ay làmb yu neex la. Boy Niang tey, Balla Gaye bu jëloon Boy Niang, Gris Bordeaux jël Lac de Guiers, Eumeu Sène jël Tapha Tine, loolu ay làmb yu neex.
Waaw, loolu làmb yi neex la, làmb yi jaar yoon la. Maanaam léegi dafa jot làmb ñu tas ko.
Wàcc may xale yi loxo.
May xale yi loxo.
Làmb ji ubbeeku.
Làmb ji mën a ubbeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Comme Lac de Guiers ni mu ko defoon contre Boy Niang, loolu dafa bokk lu gën a ubbi làmb, looloo gën a soge sax Boy Niang fu mu ne nii ak Balla Gaye. Loolu du si dara. Da ngay may booy chance rek.
Looy wax ci saison ren bi? Gars yi nee nañ doxul. Li tax ñu wax ko nag, ténor yi ñu xamoon ci làmb yëpp kenn amu ci combat.
Non, saison ren gi nag combat yi mag yi commencé woon naa taxaw.
Benn combat moo fi taxawoon, mooy Modou Lo Ama Baldé. Te gis nga li ci laxasu. Ñu ngi ñaanal yàlla Luc Nicolaï yàlla génne ko delloo ko ci njabootam, mais gis nga loolu am na ci. Ba tey amagul lu leer.
En tant que mbër moom, en tant que mbër, damay ñaanal Luc Nicolaï, nguur gi maanaam ñu bàyyi ko. Ponkal mu xam ne lu mu gàtt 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 gàtt, lu saison néew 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 dina di.
Nguur gi teewuñu ko de. Yoon la amal, waaw.
Léegi nguur laay ñaan moom, nguur bu ñaanee justice may ko. Nguur gi laay ñaan maanaam ponkal mu xam ne lu mu gàtt gàtt dina bëriloo 200 personnes ci saison bi. Dañuy ñaan yàlla maanaam loolu maa koy ñaan man en tant que Caatu Waalo sama tur pour ñu bàyyi ko quoi, ku décoller combat bi mel ni Modou Lo Ama Baldé, te li lay wóor na Modou Lo Ama Baldé lu ko décoller te bëggoon na ay yeneen combat foofu rek 10 booy ndaw leen fa bëre, maanaam ñu xool si li muy liggéeyal jeunesse bi quoi. Ponkali am seeni doole, boo tëjee làmb day gën a métti. Ku am dooleem di fëggante nga koy jox ay 30 000, boo tëjee làmb day ñëw fekk ni lu mu yor mu poqatu ko, doo ko mënal dara. Waaw, loolu noonu maa ngi ñaan nag nguur gi bu justice bu baax a baax ñu bàyyi si xel, xam ne luy sukkali làmb la, nañ ci bàyyi xel bu baax. Di Nicolas symbole la quoi.
Ndax lu tëdd da koy ñëw décoder teg. Waaw, dañ koy ñaan intervention rek, ñu jéggal ko rek te Yàlla tax, waaw.